Ñu ngi leen di jaare. Nan ngay def ba récupérer sa compte TikTok bu fekkee TikTok da la bloqué définitivement? Donc mu nekk trois méthodes wala quatre méthodes yoo xamante ni mun nga koo def pour TikTok gaaw la delloo sa compte bi. Xam ngeen ne première bi dañ lay jox, dañ lay bloqué 24 heures, après ñu bloqué waat la 3 jours, def la 7 jours, wala ñu defaat la un mois, wala ñu bloqué ko définitivement. Dinaa leen wax nan ngay def ba récupérer ko ci lu gaaw lool lool lool. Femme bi, yow mi laajte sa mot de passe bi, sama lien WhatsApp bi moo ngi ci suufu commentaire yi. Ku ko bëgg, demal foofu noonu ma récupérer la sa mot de passe. Dinaa ci defaat vidéo, incha Allah. Donc boo ñëwee fii nii, da nga utiliser nag beneen compte, parce que compte buñ bloqué mënoo si accéder booy dugg fii. Donc boo ñëwee, nga ñëw ci signaler un problème. Bu fekkee am nga beneen compte, moom ngay jël, wala nga jël sa compte xarit, nga ñëw signaler un problème. Donc méthode yi bari na, mais dernière bi yaakaar naa moo ci gën a gaaw pour TikTok man la gën a gaaw delloo sa compte. Donc boo ñëwee, da ngay dugg compte profil. Voilà, compte et profil moom nga dugg. Léegi boo ñëwee, nga dugg connexion. Voilà, donc boo ñëwee, nga duggaat foofu compte suspendre boobu noonu. Voilà, après nga ñëw fii nii, non mooy amun tengo problème. Donc nga ñëw fii mooy voilà. Donc nga xaar fii nii ba mu chargé ba pare. Gis nga fii nii, fi ngay bind sa turu email bi, maanaam sa turu, sa nom bi ngay utiliser ci compte bi, moom ngay bind fii ak li tax ñu bloqué la. Voilà, après léegi sa photo bi nag, maanaam sa compte bi, photo bi, bu fekkee yor nga ko, da ngay cliquer foofu noonu nga dugal ko. Après boo paree, nga def signaler. Voilà, donc da ngay bind rek: sama compte dañu ko bloqué, dafa def erreur, dugg na fii, génn na fii nii. Loo xamante ni mun nga ko wax daal ba TikTok mun la delloo sa compte bi. Donc loolu ngay bind fii ak sa nom TikTok bi. Donc mu ngi noonu, boobu mooy première méthode bi. Deuxième méthode bi mu ngi nii, site bii nii ngay ñëw nga def appellation. Donc lien bi, lien site bi maa ngi koy bàyyi tamit ci suuf. Boo leen ko xoolee, di ngeen ko gis ak sama lien WhatsApp bi, yéen ñi nga xamante ne yéen a ma bëgg envoyer message foofu noonu. Donc boo ñëwee tamit fii, sa email ngay dugal ci kaw ne. Après fii tamit nga dugalaat sa nom TikTok bi, mooy tur bi normal. Léegi fii tamit nga, bu fekkee dañ la bloqué si kii bi, loolu bloqué bi nga jël mooy compte bloqué bi, wala bu fekkee dañ la signalé direct tamit, nga jël si direct bi. Fii tamit ngay bind li sa problème. Fii da ngay bind sa turu TikTok bi ak li nga xamante ni moom nga bëgg TikTok delloo la ko compte bi, nga dugg feene. Donc boo duggaatee fii nii tamit, donc da ngay jëlaat sa photo TikTok bi nga xamante ni capturé woon nga ko, profil bi, donc nga envoyé ko foofu noonu. Donc boo ko chargé fii nii, après nga coché bii nii. Boo ko coché, après nga def envoyé. Donc bii tamit nekk na ci bu ci gën a gaaw a gaaw gaaw lool. Donc bii boo ko après boo ko envoyé fii direct, supporté TikTok yi ñoom ci lay dem. Donc bu ci gën a am importance nag, te ma leen moo tax mooy gën a tax ma bàyyi leen sama numéro, mooy email TikTok directement moom laa leen di jox. Donc mënuma ko joxe fii nag, moo tax ma bàyyi leen sama lien WhatsApp foofu noonu pour ñu ko soxla.